Salaamaaleykum sama xarit yi, sama am du jàmb yi, sama doom yi, sama sœur yi, sama frère yi. Namoon naa leen trop, di bég ci yéen bu baax a baax a baax, yàqamtiwaat bokk ak yéen plateau bi, surtout nag yéen ñi nga xam ni yéen a ma fekk si ci sama TikTok bu bees bi nga xam ne dama leen ci invité rek ngeen daal di ñëw abonné. Ma leen di xamal ni kontaan naa loolu ci yéen trop sax. Waaw, tey nag waxtaan bi lan la? Mooy bég gi nga xam ne mbégte gi nga xam ne mbég naa ko ci yéen ci TikTok bu bees bi nga xam ne ubbi naa ko ngeen wuy si ma. Te li ko waral lenn rek la, mooy góor ñi nga xam ne dañu bëgg takk jabar yu baax, jigéen ñi nga xam ne dañu bëgg dal ci góor ñu baax pour sëy ak ñoom, pare rek nag pour sëy rek te Yàlla tax. Ba tax na loolu dama ciy sawar trop pour waxtaane ko. Waaye nag suba la live bu mag bi, mais tey dañuy ñamali rek te tàmbali. Ah, li ma leen bëgg a wax comme nouvelle lenn la, mooy yéen nga xamante ni ay jigéen ngeen, pare ngeen pour sëy. Waxuma nag ñi nga xam ne dañuy parewantu te parewuñu. Jigéen ñi nga xam ne pare nañu rek laa wax nag. Fan la ñuy dem? Loolu moo jar a laaj. Dañuy dem ci YouTube Maître Maimouna TV, fa la ñuy dem abonné, dem xooli samay vidéo. Ci ndax ci biir vidéo yi am naa fa surprise bu rëy. Ban surprise? Ba leen ko seetaanee di ngeen ci fekk numéro boo xam ne di ngeen ma mën a jot. Te su boobaa damay xam ne yéen ñi pare ngeen, ndax suivre ngeen ne samay conseil yépp, seetaan ngeen ba trouver la fa nekk muy numéro bi. Boo leen ma contacter nag, ma xam ni may doxalee ak yéen. Góor ñi it ci lañ bokk. Ku ci bëgg jabar ju baax, fekk ma YouTube Maître Maimouna TV. Boo leen ma fa fekkee seetaan samay vidéo yi fa ne, surprise baa nga fa. Boo leen ma jotee nag ak numéro ba fa ne, su boobaa seen affaire mën a baax. Aha, maman, maa ngi lay nuyu, kontaan ci yow.
Cheikhou.
Cheikhou, kontaan rek tamit ci yow. Naan leen bég naa lool bi ngeen ma fekk see ci sama TikTok bu bees bii. Ba tax na maa ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax. Ah, ñi nga xam ne nag dikkaguñu, ma leen di invité, ñoom it nañ ñu fekk si, ndax lépp nag fii lay xewee. Baax baax gi yépp fii la. Jigéen ju baax ñi nga xam ne demuñu bay tricher, ndax dama leen di topp. Nee naa leen man képp kuy dugg ci man dama lay topp, suivre la ba mu wóor ma ni yaa ngi jëfe samay conseil ci lu baax sans triche. Dama koy xam ndax jigéen laa te yaay laa. Muy góor tamit, mat naa leen yaay, mat naa leen tànta. Ku ci bëgg njuuj njaaj damay xam boo teg say tànk ma koy xam. Kon topp leen ma ci Maître Maimouna TV YouTube, ngeen fexe trouver lan numéro bi mooy surprise bi. Kooku moom boo leen ko jotee mooy baax baax bi. Foofu ngeen di amee lépp li ngeen di bëgg. Foofu moom ku ko xas ba dugg moom ba gis ko, xamal ni jabar ju bon, jëkkër ju bon jeex na. Aca, kontaan rek ci li ma leen di wax. Maman yaa ngi ci biir, mën nga dugg waxtaan. Aha, numéro bi kay jarta laaj, wax naa la ko léegi. Yow miy laaj numéro bi, demal ci compte YouTube bi Maître Maimouna TV pour nga am numéro bi. Boo demee di nga seetaan ay vidéo ba daj. Boo ci dajee nag, foofu la baax baax bi nekk. Foofu boo ma woowee danga may daal di jot ci saa si, sa affaire daal di résoudre baax. Kon dawal seeti numéro bi, bu ma laaj fii numéro bi yow tamit su ma la ko waxee du safe. Dawal waay. Aha, sama gars yi, kontaan naa ci yéen. Cheikhou, bég ci yow. Mais man nag da ngeen di dugg nag ndax ñu mën a waxtaan. Mais ma fàttali leen live bu mag bi fan la, rendez-vous suba la. Tey dañuy ñamali rek. Aha, tey moom dañuy ñamali rek. Invité naa ñëpp nag, ku mën a dugg tamit bu la neexee nii mën nga dugg, mais bu mag bi moom suba la, ci la rendez-vous, ci la lépp fa lay neexee, fa la mburu ma di xajam xajamee. Aca, comme ni ma leen koy waxee, bég naa loolu ci yéen, kontaan naa ndax dama indi TikTok bu bees, invité leen ci ngeen wuyu ma ni mu gën a gaawe. Kooku moo may wan ni kontaan naa trop ci yéen, bég naa loolu ci yéen. Aca, ñi nga xam ne abonné gul, maa ngi leen di ñaan ngeen dew abonné ji ci TikTok bu bees bii, Maître Maimouna Seye Waaw, defar sëy moo ñu tax a jóg.
Il a dit que c'est passe.
Aywa, gaaw leen gaaw. Kontaan ci yéen rek. Comme ni ma leen koy waxe, numéro bi, aha, bul ma ko laaj, nee naa la boo soxlaa numéro bi demal ci YouTube Maître Maimouna TV, numéro baa ngi ci biir vidéo. Surprise la nga làmb daj ci. Ah, yaa ma gën a baax, coupable 221, yaa ma gën a baax. Ah, yow mi nga xam ni yaa ngi ma topp depuis ci TikTok bee ñëw abonné waat fii, kon duma def sant leen lu dul gërëm leen. Aywa, bu leen fàtte, suba la, suba la live bi gën a mag bi, suba lañ koy def. Ba tax na ma naan leen bisimila, dal leen ak jàmm, kontaan trop pour partager ak yéen plateau bi. Ma leen di ñaan nag, ñi nga xam ne jotaguñu abonné nañu abonné, ndax ñu mën a fekkee li nga xam ne mooy live suba bi. Ñi nga xam ne pare nañu, bëgg nañu jabar ju baax, wala góor ñi nga xam ne bëgg nañu jabar ju baax, wala jigéen ji nga xam ne bëgg na jëkkër ju baax, Maître Maimouna moo lay invité ci YouTube am. Da ngay dem ci YouTube am, boo fa demee Maître Maimouna TV la. Soo fa demee am na ay vidéo yu bari yu ma fa def, gëstu leen ko, xool leen vidéo yi, di ngeen fa fekk surprise ba. Numéro boobu mooy surprise bi, boobu mooy baax baax bi. Boo leen ko gisee nag, aha, seen aaja daal di faju, ñëpp àndandoo kontaan, jàmm daal di am. Aja coupable, maa la gën a kontaan, ah, maa la gën a kontaan pour doo kontaan benn rek, kontaan naa ko ci yow, ndax man yéen a may bégal. Soit yu ma gëstoo daj ci yéen rek, sama xol day seet, ndax yéen a may may doole. Dañ naan mbooloo mooy doole, mais man yéen a may may force, yéen a may may courage. Aha, aca ana jigéen ñi, surtout jigéen ñi, dama bëgg ngeen ñëw, surtout nag jigéen ñi.
Tu es où? Tu es où?
Allo?
Wàcc loolu meer bi yow.
Allo?
Baal ma wàcc.
Allo, waaw.
Wàcc tey dafa xam fi wàcc tey bu gën a garaaw garaaw.
Allo?
Wal nang.
Ah, bul wàcc kii meer bi wax yàlla nag bu leen ko wàcc.
Allo, waaw.
Allo?
Allo, waaw.
Aha, comme ni ma leen koy waxee,
Bloqué, on a l'agressé. Va là-bas.
Comme ni ma leen koy waxee, góorgóorlu leen ci sama la TikTok bu bees bi, Maître Maimouna.
C'est pas bloqué là-bas dehors.
Aha.
Je suis chargé.
Maître Maimouna TV YouTube fa laa nekk. Boo leen fa demee di ngeen fa fekk lu doy waar. Mooy lan? Vidéo yi nga xamante ni pour yéen la, numéro bi nga xam ne pour yéen la, mais surprise la. Ku ko fa fekk tanteel nga woote ci, baa nga envoyé ma message, surtout message nag. Ba ma envoyé message dinaa la tontu lu mu gën a gaawee, te su boobaa gëm naa ne sa aajo dina faju. Ah, sama gars yi dañoo dem ndogu gi, nag dañoo mën a ndogu. Bu ñuy ndogu dañuy jël sañu temps, dañuy ndogu rek. Waaye nag njaayee ni jóobee ni def leen ndànk. Te ma fàttali leen live bu mag bi suba la, pour ñi nga xam ne dañu abonné ci sama TikTok bu bees bi, ma leen di invité ci live bi nga xam ne suba laa koy démarrer. Ah, ngeen fekk ko ñëw teewlu ci, ñu jàkkaarloo, waxante lu neex, génn ay surprise yu am solo yoo xam ne daf ñuy dimbali ci suñu néegu sëyukaay yi, muy góor muy jigéen. Ba tax na maa ngi leen ciy xaar bu baax a baax suba su neexee yàlla. Kon ni ma leen koy waxee rek, comme ni ma leen ko waxee léegi léegi, ñu góorgóorlu ci gën a fexe abonné, ah, mbir mi gën a am doole, gën a neex, ndax kat ñun yéen lañ fi nekkal. Seen bëgg-bëgg mooy suñu bëgg-bëgg, te xam naa ne jigéen ñi bëgg nañu sëy, ñemewuñu. Góor ñi bëgg nañu jabar, amuñu fit, ndax li leen jigéen ñi di wan. Fii nag, fii la ñuy defaree lépp, ndax fii balaa ñu laa boole kenn dinañ la seet, segg la, xool yaay kan balaa ñu laa boole kenn. Duñu tëb tëb rek bàyyi nit muy dugg ak nit, déedéet. Surtout yéen jigéen ñi, bari nañu ñuy kaas, surtout jigéen ñi nga xam ne dañu sëy ba tas, ragal. Góor ñi nga xam ne dañ leen koo def benn yoon, Ñu génn ci, amatuñu fit tey pour duggaat ci néegu sëy.
Tu es où?
Kon liñ ci war a waxtaane defe naa ci néegu sëy bari na trop, te kenn taxuñoo jóg pour lu dul yéen.
Pourquoi tu ne prends pas l'appel? Je parce qu'on t'a agressé.
Ba tax na ñu leen di invité suba, bu leen ko fàtte, ah, live bu mag bi suba la, ñu leen di xaar yéen ñëpp.
Et maintenant, je vais quand t'as agressé, qu'on a pris ton téléphone. C'est pas ça. Quand on t'appelle pas, tu ne prends pas l'appel.
Di xaar yéen ñëpp, ah, ci biir live bi. Ma fàttali leen war leen li nga xam ne
Am na yenn yoo xam te ne boo ñëwoon di ko wax nii sax naan non man loolu sama yoon nekk
ma fàttali leen ko mooy
Je suis tranquille.
dañuy wax ak diw.
suba la ñu war a def live bi gën a mag ci live.
Elle va porter là-bas ou en haut.
Ci mama nee na ko cey mama, waa gis nga mama dee ngi nii namoon leen, yàkkamti woon partagé waat ak plateau bi ak yéen. Ah, ma leen di ñaan ngeen tapoter. Bamba, defe naa ni yaa ngi ci biir. Ma ne ko Bamba, defe naa ni yaa ngi ci biir. Waa comme ni ma leen koy waxee rek, bu fekkee ni da nga bëgg waxtaan ak maître Maimouna, demal YouTube, ma fàttali leen ko ci samay vidéo maître Maimouna TV, bàyyi naa leen fa ay surprise yu am solo, vidéo yoo xam ne def naa ko, numéro téléphone bi mi ngi ci biir, te bis boo ko jotee boo ma envoyé message dinaa la tontu.
Oui. Bon, tu ne pas. Elle dit que c'est la porte d'en haut qui est c'est moi qui là-bas qui est là, elle est entrée.
Surprise yu baree ngi ci. Ba tax na ma leen di wax tamit, surtout góor ñi nga xamante ni dañu pare pour takk jabar waaye dañu ragal, ndax takkoon nañu jabar am ci déception bu rëy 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 ba amatuñu fit.
Oui. Oui, elle est entrée. Mais la porte d'en haut, c'est moi qui l'a pris.
Jigéen ñi nga xamante ni sëy nañ sax, mën naa wax sëy nañ ba tas,
Bon.
ñoom it sonn nañu trop ndax amatuñu fit, ndax nee nañ dañ leen sonal, maltraité leen ba amatuñu fit takk jabar.
On a il est passé dedans. Oui.
Samay vidéo nag dafay defar nit, day defar góor, day defar jigéen ba nga am fit bi.
Elle a fait que
Kon loo leen di xaar?
Donc ça va bien.
Xanaa léegi lépp neex na.
Oui.
Mama damay retaan ba sonn sous tes vidéos depuis ce matin, te suis.
Ouais.
Ah, merci beaucoup. Moom neen daf may seetaan ba tas, day ree ba tas, day topp samay vidéo di ko seetaan. Attention, je suis une fille. Ah d'accord, jigéen nga yawit ba am nga jëkkër? Loolu laa leen njëkk a laaj, ndax man moom damay bëgg xale yu jigéen di xaritoog man, surtout maa nag xale yu jigéen yi baax te bëgg a baax, damay bëgg ñu may topp, may def ci moom ci ñoom ba ñuy gën a baax, loolu rek laa bëgg. Ah ok, 20 ans nga am. Ah mais loolu du dara, xam nga sëy moom Yàlla fu mu ko tudd rek lay am. Jigéen sëy na sax 18 ans, kon nag 20 ans sax jigéen mën na koo sëy. Ah, di la ñaanal Yàlla rek nga dal ci góor gu baax gu la àttanta mën laa yor. Kontaan naa tey nga commencé di ma suivre, dugg ci sama live di bind, lii dafa seddal sama xol bi. Ba tax na may ñaan ñeneen ñi nga xam ne tamit ñi ngi doog a abonné, ndax TikTok bii bu bees tàq la, ñoom it dama bëgg ñu génn, ah, waxtaan kafree, ñu wax li ne ci ñoom, ma dolli leen ci seen dund daal di gën a soppeeku, gën a neex, ndax ñun yéen rek lañ fi am. Ah, nee na am na moom ku mu bëgg. Ah, ki nga bëgg de Yàlla na la bëggee noonu yow it, ngeen ànd ci farata ak sunna rek, comme ni ko Yàlla bëggee ak ni mu ko waxee ci néegu sëy. Aywa, ma fàttaliwaat leen ni leen kii bu live bu mag bi suba la. Suba moom bëgg naa képp koo xam ne abonné nga, ñu daje ci live bi, gën a mën a waxtaan, gën a mën a yaatal, puisque ñi koy doog a commencé te suba la bu mag bi. Bëgg naa ñëpp dugg, ñi nga xam ne abonné nañ na ñëpp dugg, ñu abonné gu nañ daw abonné si, ndax ñun yéen lañ fi nekkal, ndax da ngeen maa toppoon ci TikTok bële bu njëkk ba. Kon bii yéen ñëpp da ngeen war a ñëw sotteeku fii, ah, ànd bi gën a dëgër, gën a neex. Comme ma fàttaliwaat leen ko, waxtaan bi lan la? Góor ñi nga xamante ni dañu bëgg takk jabar ragal, wala sax takkoon nañu jabar amatuñ fit delluwaat ci. Jigéen ñi tamit même chose, mais surtout jigéen ñi, surtout jigéen ñi, ku ci bëgg jëkkër ju baax, ku ko jigéen joo xam ne wóor na ma ne soppeeku na, triché wu, boo duggee ci sama YouTube Maître Maimouna TV, demal nga fexe xool samay vidéo ba fekk fa numéro.
Nga contacté ma, su boobaa dinaa la defal xewal bu rëy. Loo may conseiller mama, kooku xale la comme man. Li ma lay conseiller lenn rek la, mooy dawal ci YouTube ba rek, seet sama numéro ba, nga wax ak man ci WhatsApp bi, ma tontu la tontu yu leer yoo xam ne dara dootul lëmbe sa xel. Doom, loolu rek laa lay tontu. Ah, kontaan rek ci yéen. 21 ans, d'accord, kon nag mat nga sëy, ma ko mat nga sëy. Kon ma fàttali leen, tey dañuy ñamale rek nag, ndax ñi ngi doog a tàmbalee génn ak TikTok bu bees bi, waaye suba la suba. Surtout nag moodu moodu yi nga xam ne fu nekk lañu jóge, dëkk bu ne, topp ma wit naan ma maître dañoo bëgg jabar ju baax. Waaw, kon nañu génn waxtaan ci jabar ju baax. D'accord, am nañ ko, waaye dama bëgg ngeen topp ma ci YouTube ba, Maître Maimouna TV, pour ngeen gis samay vidéo. Te biir vidéo yi bu leen fàtte ni nee naa leen numéro nga fa, surprise la. Boo leen ko jotee ba envoyé ma message, dinaa leen tontu nu mu gën a gaawee. Kon moodu moodu it ñoom laa maa ngi leen di xaar, yéen ñi nga xam ne fépp ngeen jóge ci àdduna di ma bind ay message, lancé naa leen message boobu. Daw leen gaaw seet numéro bi ngeen contacté ma. Jigéen ñi tamit maa ngi leen fay xaar, surtout jigéen ñi maa ngi leen fay xaar, mais surtout jigéen ñi nga xam ne dañu pare, jigéen ñi nga xam ne triché wuñu, dañu bëgg jëkkër te Yàlla tax, dañu bëgg sëy te Yàlla tax. Te it ku fa dem dinaa xam yow yaay kan. Waaw, moodu moodu yi, comme ni ma koy waxee rek, Espagne, France, États-Unis, Italie, fépp, ah, Sénégal, Canada, fépp ba ci Mauritanie, bàyyiwuma fenn. Su ma nee moodu moodu rek bàyyiwuma fenn, Sénégal ak lépp laa boole yemale tout, ndax yéen a may topp saa su ne. Ah maître, dañoo sonn, dañuy def nii, jigéen ñi ñu nekk yóbbu bitim réew dañuy def ne dañuy def naa, fexeel nga utal ñu jabar ju baax, jabar joo xam dinañu déggal. Kon yéen a moom émission bi, yéen a moom émission bi. Ma invité leen surtout nag sama mbokku jigéen ñi, sama doom yi, surtout sama doom yi nga xam ne pare nañ pour sëy, caaxaan taxu leen jóg, dañoo fas yéene bëgg sëy te Yàlla rek tax. Ñooñu laa bëgg nag ñu gaaw daw trouver sama numéro ci YouTube Maître Maimouna TV bi. Il suffit que ngeen may ma message, ma tontu ko rek, kenn waxatu ko, ndax su boobaa man dinaa xam ban genre jigéen nga, te it dinaa am fitu yëkkati góor teg ci sa loxo. Góor ñi tamit même chose, ndax comme ni ma ko limee léegi ci àdduna bi yëpp, góor gu ne mi ngi may bind message, man amoon naa jabar, lii la ma def, man ñemewuma sama xaritu jabar, xawma sama xaritu jabar jëkkër ja nii la ko def, ba amuñu fit. Man maay ki leen may fit, ndax yéen a ma dooleel. Ma leen di ñaan nag ngeen waajal suba bi, ah, ndax suba la suba ci la live bu mag bi, ma fas yéene jàkkaarloo ak yéen, joxante lu baax, waxante lu baax. Ah, loolu daal laa leen di ñaan moom. Mais nag kontaan naa trop, ndax sama ancien TikTok bi, Maître Maimouna TV, Maître Maimouna Show, ñu ci bëri daw nañu dem abonné ji. Ma kontaan ci loolu, bég ci loolu, sama xol bi sedd ci guy, ndax woote ñu wuyu la dafa neex. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waa suba nag ñu ngi commencé 21h30, live suba bi 21h30. Ma leen di invité yéen ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, ndax xel du dal, xel du doy. Yéen ñëpp maa ngi leen di invité ci live suba bi nga xam ne mooy live bu mag bi. Comme ni ma leen ko waxee, tey ñamali la, ah, dañ doon wonewu nii rek, wax tuuti ci mbégte ci liggéey bi nga xam ne tàmbale nañ ko ak mbégte biñ ci jëlee, moom la ñu tàmbali woon noonu. Mais suba nag Ala ndox daje bi suba la, suba la mburu mi daal war a xajam xajamee. Ma leen di ñaan nag ngeen teel a ndogu, teel a lekk ba suur, teel a julli seeni julli. Ah, bu subaa ñu daal di jàkkaarloo nag, defante lu baax, waxante lu baax. Ak ok chéri, amul benn problème. Kon maa ngi lay jox dig daje suba 21h30. Ah, yow tamit invité naa la, surtout nag sama doomi jigéen ñi, bëgg naa trop ngeen di dugg, ndax góor ñi dañ leen koy yóbbul, dañuy wax rek di leen ko yóbbul naan ba ci commentaire yi, ana jigéen ñi, ana jigéen ñi. Bëgg naa ngeen génn wane seen bopp, ndax man nag Yàlla may na ma nag njaboot gu jigéen. Ba tax na ñi nga xam ne dañu war a participer, dañu war a envoyer message suba 19 heures, avant 19 heures même, avant 19 heures war nañu envoyer message, comme ça ma xam ne ñi war a participer, teel a préparer terrain bi ba boo leen dikkee day daal di rek neex. Waaw. Ndaa suba moom boo leen ndogo ba pare 21h30 maa leen dig ndogu man ci plateau bi, bu ko kenn tardé. Ma ne ko bu ko kenn tardé, suba moom maa leen dig ndogu 21 heures rek. Waaw. Te bu boobaa it dinaa joxe code bi, dinaa leen jox code bi pour ñi nga xam ni dañu bëgg a participer. Kon xanaa du maa wóor, maa efficace. Maa ngi leen di jox dig daje suba ak jàmm ci kàttanu Yàlla. Ah, bu subaa dinaa joxe code bi, ñu gën a mën a toog waxtaan incha allah. Silla, waa yow it maa ngi lay jox dig daje suba, te j'espère que abonné nga ci compte bu bees bi. Yow tamit maa ngi lay jox dig daje suba, ndax suba kat la ñuy def live bu mag bi. Tey dañoo ñamale nii rek, suba la ñuy def live bu mag bi boo xam ne bëgg naa ñun ñëpp ñu toog waxtaane ko. Ah, fekk ngeen ndogu ba pare, man it ma daal leen di joxaat ndogu 21h30, bu leen ko fàtte. Mais avant 19 heures ci laay joxe code bi. Bëgg naa nag avant 19 heures ñi bëgg a participer yépp nañ ma def signe ci WhatsApp bi. Di kontaan lool ci sama xarit yi, ñi nga xam ne ñu ngi may toog, ah, TikTok bu mu ubbi ñu fekk si ma, kontaan loolu ci ñoom, ah, di commentaire, di aimer, di partager. Kontaan naa loolu ci yéen, sama xol sedd na trop. Yaa ngi ci biir, waaw waaw, yaa ngi ci biir de. Ñaan dinaa la xaar, dinaa la xaar suba, mais avant 19 heures, ah, waneel ni daal di nga bokk ci gaa yi, comme ça ñu jox la code bi yow it. Ah, comme ni ma koy waxee, yéen jigéen ñi, surtout yéen jigéen ñi, yéen ñi nga xam ne yéenay samay doom, ah, yéen invité, surtout invité naa leen ngeen dem xooli YouTube bi, Maître Maimouna TV, ngeen mën a gis numéro ba fa nekk, ñu mën a waxtaan. Góor ñi tamit, comme ni ma ko waxee saa su ne, moodu moodu, su ma nee moodu moodu, dëkk yëpp a tax, bàyyiwuma benn dëkk, dama koy jiital fii ci Sénégal, Mauritanie, Gambie, ñu daal di jàll ay Espagne, Suisse, Allemagne, fépp. Moodu moodu yaa ngi bind saa su ne, sama yaay man dama am problème, sama yaay sama jabar lii la may def, wala dama sëy divorcé, aw ma fitu takk jabar. Yéen ñëpp seeni problème dina résoudre. Jigéen ñi nga xam ne tamit bëgg nañu jëkkër mais wóoluñu góor ñi ndax dañoo ragal, wala jigéen ñi nga xam ne dañu sëy ba tas, amatuñu fit ndax ragal. Defe naa ragal war na fay jeex. Pour ngeen am code bi nag, danga war a xool samay vidéo, bu boobaa di nga gis numéro bi. Di ma boo ma contacter nag, ah, ma daal lay sédd sa wàll ci code bi rek. Loolu rek la. Kon xam ngeen ni yomb na ba dee. Kon maa ngi leen di xaar ma sédd leen seen wàll, ku ci ne am kotam, ñu daal di live live bu rëy bu am solo, waxtaan waxtaan bu am maanaa. Fekk ngeen dog ba pare, naafi la def li ngeen war a def lépp. Soo leen paree nag ma indi laata leen beneen ndogu, ndogu bu dàq ci ndogu yi. Si la amul benn problème, maa ngi lay xaar. Baara Diop, yow it yaa ngi ci biir, ña ngi lay xaar. Ah, suba bu leen ko fàtte, waxtaan bi ban heure la? 21h30.
Waa Baara Diop, comme ni ma la ko waxee rek, nee naa la sama numéro pour nga am ko yomb na. Dangay dem YouTube, am na fa samay vidéo yoo xamante ni numéro baa nga fa. Soo ko xasee ba jël jeex na. Il suffit que rek nga message ma, amul benn problème. Te en plus même boo ma messager sax dangay am sama code. Waaw, kon kay defal naa la lépp noonu, mooy loolu. Nettali bi nga ma nar a nettali, defe naa ne boo ko defee par WhatsApp moo may gënal. Waaw, mooy gënal fuuf, ndax man par WhatsApp laay wax. Jigéen ñi tamit ñi nga xam ne dañuy wër jëkkër, daanu waxtaan ci biir débat bi, daanu waxtaan ak góor ñi, ñi nga xamante ni dañoo bëgg jabar ñoom tamit. Waaw, ndax duñ leen boole rek xamantewu leen ngeen bëgg a sëy, dafa am yoon, étape la par étape. Ba tax na suba su fekkee ni dugg ngeen ci kàttanu Yàlla, daañu gën a waxtaan. Jigéen ñi nga xam ne pare nañ daañu waxtaan ak góor ñi pare ñi ba daañu am entente. Moom daal nee naa leen daal suba daal la suba. Yoro Jaaw, macha allah mama Yoro, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la jox dig daje suba ci kàttanu Yàlla suñu borom. Ay 21h30 la ci la ñuy def live bu mag bi, ñu di la ci invité. 3 minutes, ñu daal di pause nag ba suba. Di leen fàttale ni leen kontaan naa trop, sama xol bi sedd na bi ma wootee ci sama TikTok bu bees bi muy maître Maimouna Sèye. Ngeen fekk si ma ci yéen ñëpp, abonné, di aimer samay vidéo, di partager. Kontaan naa trop daal, commentaire yi kontaan naa trop. Waaw, kontaan naa trop, ndax woote rek dafa metti, waaye nga woote ñu fekk si la. Dem leen abonné ji ci sama TikTok bu bees bi, ñu dem fekk ji la. Loolu dafa sedd xol. Ñu la bëgg rek a mën la def loolu, ku la bëggul du ko def. Waaye may ñaan Yàlla, yéen ñi nga xam ne yéen a ma bëgg, topp ma, yaakaar ma, lépp loo xam ne yaakaar ngeen ko, su ma ko tegee ci seen loxo, Yàlla doon li gën ci yéen. Ma fàttaliwaat leen ni leen suba 21h30 live bu mag bi. Góor ñi nga xam ne pare nañ pour takk jabar, jigéen ñi nga xam ne pare nañ ngir sëy te Yàlla rek tax, bu leen nekk suba waxtaan dina am. Yoro Jaawo, macha allah mama Yoro, ñu ngi lay jaajëfal. Ibrahima Seck, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, naan leen kontaan naa trop, kontaan naa trop. Leen fàttale dox daje bi kañ la, suba la, live bu mag bi 21h30, fa la ñuy waxtaane lépp. Boo leen dogee ba pare, def seeni naafila julli ba pare, ngeen ñëw nag ci plateau bi ñu daal di ndoguwaat, ndax ndoguwaat aayul, ndax mën nañoo grignoter yooyu noonu, yéen a ma gën a xam. Tax na maa ngi leen di xaar suba, surtout jigéen ñi nga xam ne pare nañu nag. Te nag su may wax jigéen, jigéen mooy jigéen ñi nga xam ne ñooñu jëluñu sëy def ko ne mosu fa beerekaay, mooy jigéen ñi nga xam dañoo pare fas yéene sëyal seeni jëkkër te Yàlla rek tax. Te loolu pour ma xam ko, foog jigéen ñooñu dem ci sama YouTube Maître Maimouna TV. Bu ñu demee seetaan samay vidéo, dinañ ci fekk numéro boobu nag. Suñ ma contacter, dinaa wax ak ñoom te dinaa leen jox code bi. Te it c'est valable pour góor ñi. Ñoom tamit bu ñu demee seetaan samay vidéo ci Maître Maimouna TV YouTube, ñu contacter ma, dinaa wax ak ñoom te dinaa leen jox sama code avant 19 heures. Comme ça nag ñoom tamit ñu defal ma message comme ni suba dañuy participer, aha, ñu xam ni ñuy waxtaaneeg lépp, tegal leen. Te am nañu sax possibilité bu subaa ñaar ñu ci bëggante mën nañoo toog, ñu may leen ñu waxtaan.
Kon xanaa du maa wóor te efficace. Aha, ma fàttali leen ko rek ni leen tey ñamali la. Tey daal nii lañu duggee ndax dañ leen a namoon loolu. Ba pare wëlbatiku kontaan ci yéen ndax woote ñu wuyu la neexu dafa metti. Waaye dañoo woote ñëw leen fekk si ma ci Maître Maimouna Sèye, ngeen daw fekk si ma, abonné, di commentaire, di partager, di aimer. Ah, sama xol bi sedd na loolu ci yéen. Ma leen di ñaanal Yàlla ñu fanaan ak jàmm. Ah, ñi nga xam ne dañoo feebar, yàlla na leen Yàlla may wér. Ñi nga xam ne ñi ngi toog di ñu seetaan, yàlla na leen Yàlla gën a dëgëral, may leen. Ñi nga xam ne ñu ñuy topp it ngir am nañu lu ñu bëgg, pour ñu am li ñu bëgg, ñu leen di ñaanal. Ñoom it ñi nga xam ne yaakaar nañu, Yàlla bu yaakaar tas. Lépp loo xam ne ñu ngi ko bëgg ci ñun, Yàlla nañ ko am, Yàlla bu benn yaakaar tas. Ba tax na ma leen di wax ale caaw caaw, naan leen ba suba ak jàmm. Laay laay, ñi ngi kontaan yow it ci yow. Laay, ñu lay jox dox daje ndax fi mu toll nii émission bi jeex na, waaye ñu ngi lay jox dox daje suba 21h30. Soo bëggee mën nga ñëw comme ça nga dugg, mais balaa ngay ñëw it, bu ma sañoon nga dem ci YouTube Maître Maimouna TV, nga xool sama vidéo yi, fexe trouver numéro ba fa nekk, nga bàyyi ma message ci WhatsApp bi, ma jox la code bi, comme ça incha Allah jàmm rek ay am. Aca naan leen caaw caaw. Laay, merci beaucoup. Allez, ñu def noonu ba suba ak jàmm incha Allah. Aca, merci beaucoup.